Tamxarit mën nañ ni bés la boo xam te ni ñenn ci jullit yi dinañ koy def bésub jaamu Yàlla, ndax kenn ku ne xam na ni am na ci bés yoo xam te nii dafa am bés yoo xam te ni jaamu Yàlla da cay gën a amee solo. Tamxarit yi tamit xëy na am na ñoo xam dañoo jàpp ni bisub tamxarit mooy bis bi njëkk, mooy at mu bees bi, waaye moom mooy nekk fukkeelu fan bi bu weeru muharram deewee ba ci fukkeelu fan bi, ci bis boobu lañ koy amale. Mooy weeru tamxarit ci olof, moom la olof naan tamxarit. Bu demee ba ci fukkeelu fan bi, ndax bari na ñoo xam boo leen laajoon bis boobu dañ naan suba la déwén, ndax am na ci mag ñoo xam sax dañ naan ku réggul tey ren bala ngay reggate di déwén. Te liñ ci jublu mooy maanaam ku réggul tey bala ngay reggaat suba, ndax jàpp ni tey moom mooy bis bi mujj, te fekk booba mooy fukkeelu fan bi. Ñu leeral ci lool. Tamxarit yi tamit am na ay mbir yoo xam te nii xew na ca, bokk na ci jullit yi nga xam te ni ñoom ñoo koy feete. Am ñoo xam te ni jàpp nañ ni kat tamxarit feete ko lu war la, wala nit ki bu ko feetee na ci am tuyaaba. Am na ñoom jàpp nañ ni sax moom bidaa la, te it loo xam te ni ab jullit waru koo feete la. Waaye am na ñoo xam ne jàpp nañ ni tamit dañ cee war a wane seen mettit ak seen naqar. Ñu mel ni chiites yi, ñi nga xam te ni ñoom ñoo askanoo ci ñi nga xam ñoom ñooy ni ñoo toogal Seydina Ali. Ndax lan muy dañoo jàpp ni bis booba ci lañu faate sëti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy Xuseyn. Ci bis boobu lañ ko faate woon. Nga gis ni ñoom bis boobu nañ koy dundale mooy wane seen ñàkk a bég, seen mettit, nga am seen télé yëpp dañuy affiché noir ci biir. Nga am bis ba bu jotee da ngay gis ñuy dóor seen bopp, ñi di dagg seen bopp, noonu lañ koy feetee. Am ñoo xam ñoom jàpp nañ ni tamit dañ koo war a dundal te Yàlla tax, muy waa ahlu tasawuf. Ñu bëgg cee leeral tamit maanaam naka la ko sëriñ bi waxe. Kon ñu dugg ci point bi njëkk a wax, muy mbir yi nga xamante ni wax nañ ni xew na ci Asura, muy bisu tamxarit boobu noonu. Sëriñ bi indi ko ci ay bayit, daal ni: summa li Asura ashyaun tura maxsusatun bihi rawaha man dara. Mu ni bisu Asura am na ay mbir yoo xamante ni ca bés boobu lañ ko jagleel, yooye dafa xewoon ca bis ba, ca bis booba la ko Yàlla dogale. Ñu gis ci lu mel ni jéggal gi nga xamante ni suñ boroom subhanahu wa taala jéggal na ko Seydina Adama, ginnaaw bi nga xamante ni Yàlla dugal na ko àjjana, waaye ni ko nag man ngaa jëfandikoo ci lu la neex ci àjjana, waaye bu leen laal garab gi. Gannaaw bañ ko laalee, bi leen suñ borom di jéggal, wax nañ ni mi ngi tombante ci bisub tamxarit bi, ci la leen suñ borom jéggale. Bokk na ci nga xamante ni tamit xew na ca, muy gaalug Seydina Nuux gi, ci la ko suñ boroom teerale ca doj wi ñu wax juudi yi. Ci la gaal gi teere woon ci bisub tamxarit. Sëriñ bi yaxal ko tamit ci ay bayit bisub tamxarit boobu nga xam te ni Seydina Nuux doon na woote lu yàgg, bariwuñu ko nangoo gëm. Mu mujj ñaan suñ borom ni ko: rabbi laa tazar fil ard minal kaafirina dayyaara. Mu ni ko: Yàlla suñ borom, bul bàyyi ci kaw suuf kenn ci ñi nga xam te ñoom ñoo la weet. Yàlla digal ko mu defal gaal, ndox mi génne ci suuf di jóge ci kaw, ba képp koo xam ne gëmoo woon Seydina Muusa faatu nga. Ñi ko gëmoon ñoo ci des, te ñoom ñi ngi woon ci gaal ga. Daanaka àdduna bépp ndox la woon, muy tourné, amu fu mu dal. Bi Yàlla leen defal xéwalu mu am fu mu dal, ci bisub tamxarit ci la tombee loon. Sëriñ bi wax nañ tamit: wa fihi falxu baxrihi li Muusa wa hakaza wulida fihi Isa. Mu ni ci bis boobu tamit ci la Ci la Yàlla xarale woon géej gi Muusa bi nga xam moom la ko Firawna doon dàq ba mu ñëw ci géej gi, amatul fu mu jaar, jaaxle na. Ci la ko suñ boroom xottil géej gi mu mën cee jaar moo ak aw ñoñam. Waaye ca même bis ba tamit ci la suñ boroom labale Firawna mi nga xam te ne moom moo ko doon dàq. Kon foofa dimbali na fa ku baax, waaye tamit toroxal na fi am noonam. Ndax ci loolu it tamit sëriñ bi bi mu demee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu demee Madina, bi mu fekkee yahud yi ñu koy woor, dañ leen: "Lan moo tax ngeen di woor bis bi?" Ñu ni ko: "Bis bi kat ci la Yàlla musale woon Seydina Musa, ci la labale woon tamit Firawna." Mu ni leen: "Ñun ñoo leen gën a yey ci Musa. Kon bu déwénee incha Allah dama koy woor." Kon looloo tax su koor gi moom sunna la ci. Mu ni ci bis boobu tamit ci la suñ boroom génnee Yuusufa ci géej, ci jën wi bi nga xam te ne wann na ko. Wa zannuuni iz zahaba mughadiban, comme ni mu ko Alxuraan waxe, bi nga xam te ne dafa woote nit ñi, maanaam ñi mu doon woo gëmoon ñu ko, mu wëlbatiku ci lu ndigalu boroomam ànd ak mer. Ci la gaal gi noonu suux, bañ xamee ni moom la, ci lañ ko tàbbal ci biir géej gi, jën wi wann ko. Yàlla ni ko nag jën wi moom bu Seydina Yunus lab ci sa rees ci sa biir, ba mu koy génnewaat ci biiram ci bisu Tamxarit bi la ci la tombanteel. Wax na ni tamit Seydina Ibrahim ci safara sa nga xam te ni moom lañ ko doon dugal, ci bisu Tamxarit bi ci la ko suñ boroom defale safara sa mu nekk lu sedd guy ci Seydina Muusa, ci Seydina Ibrahim. Idris ci la ko Yàlla yëkkatee, Isa kazalika ci la ko Yàlla yëkkatee. Wax nañ ni tamit Kaaba gi ci bis bi ci lañ ko daan muurale, ci lañ ko daan changé waatal ay yéreem yi nga xam moom lay sol chaque année. Ci bis bi lañ ko daan defarewaat noonu. Waaye nag léegi changé nañ loola, moom nekkatu ci bisu Tamxarit. Kon bokk na ci yooyu mbir yi nga xam te nii xew na ci. Sëriñ bi tudd ci 10 mbir yoo xamante nii dafa wax ni képp kuy dundal Tamxarit na nga ko dundale ci nii, 10 mbir yi. Te yépp it tamit ni ko sëriñ bi waxee ci ñi ngi ko tuxale ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni: wa asbatu asyaa fihi tunqalu an sayyidil anaami fastamilu. Mu ni am na ay mbir yoo xamante nii ni ngi ko jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yow na nga ko jëfe bu ñu eggee ci bisub Tamxarit. Benn bi mu ni sawm, salaatun, sillatun wa xuslu, sadaqatun, taxlimu zufrin, kuxl. Muy woor, julli. Julli gi moom mooy ñeenti raakaayam moom la nit ki di julli, jàng ci benn bu ci ne Fatiha ak Ixlaas 15 yoon, jokk ci mbokk, sangu ci comme ni ngay sangoo janaba, saraxe ci, lel saywe ak tusngal, iyaadatul maridi wa zawrul aalimi, masxur si yatimi saalimi, seeti ci ku feebar, ziyaar ci boroom xam-xam, raa ci boppu jirim, ak jàng ci Ixlaas 1000 yoon, ak yaatal ci sa njaboot. Mu ni yaatal googu nit ki di ci yaatal ak njabootam ci loolu dafay yokk wërsëgam. Waaye tamit sangu gi nga xam te nii nit ki dina ko ci sangu ci bis boobu bu xëyee, loola da koy dindil ay ràggi yaramam, muy ay xeeti tawatam yi nga xam te ni mën na koo dal yëpp. Kon lu baax la foofu. Waaye nag ci loolu am na ci ñoo xam te ni jàpp nañ ni jëmmi feete bis bi, taxaw bis bi, nekk lu nga xam te ni ab jullit war na koo def, ndax jàpp nañ ni bidaa la. Ñu ne liñ ci wax yépp bidaa la. Te day mel ni day am loo xam te ni dafa desee leer, Muy xadiya boobu moom lañu indiwaat ci mbooleem jëf yi nga xam te ni moom lañuy jëfaat yépp. Ndax dañ ne man ahdasa fi amrina hadha fa huwa raddu. Yonent bi dafa wax ni képp koo xam te ni danga dolli suñu diine ji lenn loo xam te ni bokk ci loolu, dañ la koy delloo. Waaye nañ xoolaat baat yi baax ba lan la wax: man ahdasa fi amrina hadha maa laysa min, loo xam te ni bokk si, loo xam te ni bokk si. Te ñi nga xam dañ koy radd ñu ci bëri, ñi nga xam ñoo koy dàq ñu ci bëri, ñoom dañoo jàpp ni maanaam lu yonent bi def woon rek bidaa la, te amul bidaa boo xam te ni bidaa bu rafet la. Te loolu day mel ni buñ ko xoolee day mën a tuxu, day mën a tuxu. Ndax bu ñu xoolee Seydina Omar radiyallahu anhu, moom mooy ki nga xam te ni moom mooy njëkk a def salaatu tarawih bi, muy julli naafile gi nga xam te ni nit ñi ñi ngi koy def ci weeru koor. Moom mooy ki nga xam moom moo ko njëkk a def, ndax booba jàkka ja dem na ba nit ñi koy def par kenn kenn. Yonent bi li mu fi ne yëpp par kenn kenn, kenn daaw jiite kenn naafila. Abubakar bi mu fi ne kenn daaw jiite kenn naafila, waaye loolu Seydina Omar moom moo ko njëkk a def. Bi mu ko defee ba noppi, bi nga xam te ni taxawal na loolu noonu, nga xam te ni bis booba julli na lu mat 20 rakka, ndax yonent 10 la daan def, 20 rakka la ci julli wala lu ko ëpp. Waaye bi mu paree dañ leen ni'mal bidaatu hazihi. Buñ doon wax bii bidaa, buñ doon wax bidaa, dañ naan bii bidaa mooy bidaa bu rafet dëgg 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 dëgg. Kon ñooñu fañ toll xam nañ ni am na lu nga xamante nii bidaa boo xamante ni bidaa bu rafet am na, te yooyu buñ ko toppee yu baree bari bari la. Te sax mën nañoo wax ni bu fekkoonte nii yépp ahadis yi yu daif la, yoo xamante ni xëy na eggul ci wér dëgg ci niñ ko natte ci borom xam-xami xaddis yi sax, terewul mu nekk loo xamante ni ak jaamu Yàlla la. Ndax Imaam Nawawi dani xadis yi nga xamante ni dañoo daif, nit ki mën na koo jëfe ci fadailul amaal yi. Fadailul amaal yi, nit ki mën na ko cee jëfe ci jëf yu baax, sàkku ci yiw, loola nit ki mën na cee jëfe, donte ne xadis bi dañ ni xadis bi dafa nekk xadis boo xamante ni wéram eggul ci loolu. Ndax boroom xam-xam yi ñoom ñoo natt ginnaaw yonent bi ay siècle ci la ñu commencé natt ba xam xadis bi wér na wala wérul. Ci natt ngoogu nag xëy na sax mën nañ cee wéral xadis dëggantaan te nekkul loo xam te ni wér na dëggantaan, donte ni ci tame bu fatt lañuy natte. Te it xam-xam bu baax la, ndax boroom xam-xam yi naa lawlal isnaada la xaala man shaa ma shaa, bu doon ak isnaad ku mu neex wax lu ko neex. Kon xam-xam la bu ama am solo, waaye tamit terewul léeg-léeg mën na cee am loo xam te ni ak rëcc la boo xam te ni dina ci dem, wala mën nañoo dàq xadis fekk xadis boobu xadis bu wér la. Ndax am na ci gaa yu baax ñoo xam te ni dañuy wax xadis ni saxa kashfan, ñu ni maanaam bi leen suñ boroom